Salaamaaleykum, daleen ak jàmm ci Xarala Academy. Mbokk saan Xarala Academy, tey suñu vidéo dañoo bëgg ñëw ci wan leen naka ngay authentifier benn utilisateur wala authentification naka lay marché ci jàng Django REST Framework. Parce que yenn saa yi mën nga bëgg ni utilisateur bu connecté wul rek bu mu créer contact, te loolu moom mooy lu normal. Léegi naka la ñuy def? Premièrement, da ngay dem ci documentation, moo nekk ni authentification mooy partie bii nii. Bon, mën nga lire fii pour wax leen détail. Premièrement, dañuy pour nga defar authentification bi, lii yaay njëkk copier. Bon, je vais copier ça. Léegi dama koy coller fii. Ok, première chose moom mooy nga def loolu. Deuxième chose mooy si view si nga protéger benn view comme nii. Léegi dañuy importer lii bi moo nekk nii. Bon, dama leen di won. Ok, donc dama koy importer fii, c'est bon. Beneen bi stop mooy nga def permission ni ko léegi classe bi ku ñu joxul autorisation mënu fi publier. Ok, donc kii moo nekk nii, admin bi baax na. Damay changer, daal koy changer, def login boo xamante ni baaxul pour tester. Gis nga, invalid username or password. Donc damay changer, def nom utilisateur bu baax bu baax, xaral bon 2020 exemple, ñu posté waat xool. Voilà, léegi created by dama kaa jox ID utilisateur bi, mais si réel application doo ko jox ID utilisateur bi, mais da ngay récupérer utilisateur bu connecté wu. Xam nga day nekk benn objet ID, first name, last name, nga jox ko ID bi, voilà. Mais comme amuñu benn application front end, par exemple React wala Angular, bu nekkee tamit da ngeen koo bëgg, ngeen def ko ci commentaire yi. Voilà, ñu ñëw ci benn vidéo boo xam dañ leen wan Django REST Framework naka nga koy utiliser ak Angular, wala naka nga koy utiliser ak React, wala naka nga koy utiliser ak Vue.js, wala naka nga koy utiliser ak Android, wala naka nga koy utiliser ak iOS. D'accord, léegi comprendre authentification bi. Léegi autorisation bi te am na beneen, par exemple token. Token benn clé bu ñu lay jox la bu lay permettre nga mën a def yenn action yi. Gis nga moom moo nekk nii, mën ngeen lire bu baax. Muy nag léegi mën nga def tamit authentifier kenn par token. Voilà, comme ni ngeen gisee nii, mën ngeen ñëw lire fii nii token, benn token moo nekk nii. Bon, comme vidéo bi bëgguma formation bi gudd trop, du ma ñëw si nu ñuy créer token bi. Ok, parce que mën ngeen ñëw fii, il est bien bien documenté. Voilà, comme ni ngeen ko gisee, dinañ ñëw si gën a détail authentification si bu ñuy def benn application front. Ok, je pense comprendre ngeen les bases de développement d'une API REST. Di leen jox rendez-vous si beneen formation. Bu ngeen amee ay questions wala ay suggestions yëpp, mën ngeen ko mettre si commentaire yi, wala ngeen bind ñu ko si Xarala 221 si tous les réseaux sociaux. Bu leen fàtte aussi ngeen partager chaîne bi pour dimbali ñeneen ñi, pour jàppale ñeneen ñu mën a former wu ñoom tamit si technologie yi. Merci, ba beneen yoon si beneen formation.